Selbé Ndom, Selbé Ndom ndeysaan, tey de doomam ji yëngal na sama xol, ji yëngal na sama xol. Selbé Ndom doomam ji dama ko dégg tey muy wax wax ju daw yaram. Xawma lu Selbé xewle tey, ndax sax xawma ba xam vidéo bi yàgg na am yàggul, tey rek laa ko gis. Doom ji jël kàddu ndeysaan di wax ni moom mënta seetaan vidéo yaay ji Selbé, ndax saaga yiñ koy saaga ci réseaux sociaux yi. Yeggalewul wax ja sax nag, dal di jooy di tuuri xéewal. Mu nekk loo xam ne nag man dama jàpp ne kull kuy wayjur war nga cee tirer ab leçon. Waaye képp ku nekk ci réseaux sociaux yi, moo xam da ngay wax wala da ngay bind de commentaire, war nga cee tirer leçon, bàyyi war xel bu baax a baax li ngay bind ak li ngay wax. Gis nga wayjur yi nañu gën a nawlonte ak seenu njaboot. Wolof day wax ni doom nawle la, doom nawle la. Te njaboot gu baree baree bari ñi ngi souffrir ci seeni xol, te seeni wayjur ñoo leen ko teg. Mën naa am sax wayjur yi yëguñu ko. Takat wayjur yi duñ la dóor, duñ la xas, waaye jëf yi ñuy jëf ci pénc mi nekk jëf yu suufe yu waye di yoo xam ne après naqar wa seenu njaboot ñoo koy souffrir. Te kat la ca gën a metti te gën cee yéeme mooy la wayjur yay def ba tax ñu leen di xas wala ñu leen di weer di yàq seen der bi ci réseaux sociaux yi. Boo ko xoolee ba ci biir lépp poñatub àddina la, maanaam alal wala siiwte wala daraja wala bëgg nit ñi tudd la, képp a ko waral. Tax nga pasaare sa der bi, sa dignité, sa worma ci pénc mi, ba ku nekk jël wax ju ñaaw teg ko ci sa der bi, ba yow njaboot gi nga xam ne moom nga amal sa bopp ñu doon say nawle sax bàyyeetoo leen xel, ñuy souffrir ci seen biir xol loo xam ne mënuñu la ko wax ndax yaay seen yaay. Doomi Selbé ji dem na ba ni man bëgguma sama yaay di def vidéo. Xam nga ni doomi Selbé ji li mu wax, am na ñu baree bari ñoo xam ne boo leen dékkoon micro ci njaboot gi léegi danañ wax ni sama baay bëgguma muy génn télé, ndax bu génnee télé rek wax tojaange, ndax bu génnee télé wax luñ koy xeebee, ndax bu génnee télé sos, bu génnee télé yàq der, su génnee télé wàcc la mu wàcc woon démb dana ko lekkaat tey, te danañ ko xas, danañ ko ŋàññ ci réseaux sociaux yi, te bu boobaa liy metti ci man la, parce que moom der bi dërkiis na, dem na ba dara safatu ko. Waaye ndeysaan fàtte na ni am na njaboot goo xam ni nawleem la. Kon waajur yi, bàyyi leen xel ci waxi doomi Selbé ji te ngeen gën a nawlonte ak seenu njaboot, di leen bàyyi xel léeg-léeg. Ndax nit ki boo demee ba nekk waajur rek, da ngaa war a jóge ci benn situation demaat ci beneen situation. Léegi da ngaa war a xam ne dundatoo yow ngir yow rek, waaye da ngay dund ngir sa njaboot. Sa dignité mooy seen dignité, sa turu rafet, maanaam ñu xas la daanaka mooy ñu xas sa njaboot ci penc bi. Beneen bi ci des te mooy ñaareel bi, mooy képp ku yor sa portable te nekk ci réseaux sociaux yi, bala ngaa saaga xamal ni ki ngay saaga mën naa am na njaboot gu mel ni doomi Selbé ji nga xam ne ndeysaan saa su rombee vidéo way juróom du ko mën a seetaan, ndax yow mi nga xam ne yaa yor sa portable nar a saaga, te ki ngay saaga baayam la, wala mu doon yaayam, wala mu doon magam, wala mu doon rakkam, wala mu doon sa xaritam, wala mbokkam bu ko jege. Rikk waay bul saaga. Man nit ki baat yi ni mu baree, àddina ni mu baree ay baat yi nga mën a jël wax sa soxla ba mu jeex, te doo wax wax ju ñàkki teggin, doo xaste, doo saaga. Man pourquoi nit ñi ay fi loolu lépp di tànn baat yu ñaaw yi di ko wax? Man loolu daf ma jaaxal. Nit ki bu fekkee tànn nga baat yu ñaaw ba pare wax ko ba pare, léegi yow lan la lay jariñ? Baat yi ñaaw yi nga tànn yépp ngir waxee ko sa soxla, benn baat bu ñaaw bu ci ne mënoon nga koo remplacer beneen baat bu rafet wax sa soxla, te teewul nit ñi danañ la dégg, bal dañ lay gën a déglu sax nag. Lu tax nga bàyyi fa baat yu rafet yi dem tànn baat yu ñaaw yi? Kon mbokk yi, yow mi yor sa portable, bàyyil xel ne ki nga jàkkaarloog moom di ko saaga wala nga di ko xas, boo moytuwul am na njaboot gu mel ni doomi Selbé ji te yoonam nekkul ci mbir yi, bàyyi ko xel.
Moo tax it mooy loolu quoi, parce que ñi dañoo ridicule. Te bu ñu demee bi indiwaat problème Adji Sarr, c'est parce que amuñu dara lu ñuy wax, c'est parce que ñaa amuñu dara loo xamante ni te mën nañ ko teg sur la table pour s'opposer. Loolu moo leen metti, loolu nag moo leen metti. Léegi ñu ne xaaral, comme ça Madiambal Diagne dof la, dafa bëgg divertir, mu indi ko nag teg ko. Malheureusement loolu du jàll, parce que bu affaire Adji Sarr moom, xoolal sénégalais ku si nekk, xoolal xam nga bu baax a baax position bi nga si am.
Que position bi ci nit yi am, position boobu du mës a changer.
Waaw, mais Lamine, kaay ma wax la, yow Lamine, tey bu Pape Ndongo doon xeex ak yow, nga am ndam sama kaw, may xeex ak yow, man Lamine su ma waree fayu, damay dem xool fan la Lamine fooree ba gañe ma.
Effectivement.
Ma jéem a rectifier. Mais yow yaa ngi def benn affaire ba gañe la, nga continuer waat di continuer ci affaire même action boobu.
Man dama leen ne, man nee naa leen Adji Sarr moo daaneel seen nguur, mais Adji Sarr moo leen di fay dans l'opposition. Affaire Adji Sarr bii nii ngeen duggaat mooy marqué seen fin politique. Loolu dañ dem ba ci kanam di ngeen ko gisal seen bopp. C'est pas, ils sont ridicules quoi, c'est des gens ridicules. Et ñi ngi noonu, man mënuma comprendre, xanaa amuñu lu ñuy def H24. Yow da nga mën a toog.
Man loolu ma jaaxal. Man Lamine, fi ma toog di live nii tey 5 heures ci ngoon, damaa tëj sama place. Fii ban heure moo jot Sénégal? Xaw ma ko. Fii 4 heures ci ngoon moo fi jot. Damaa wàcc, taal sama live, toog fii di waxtaan ak yéen. Mais dama lay laaj ndax naka la nit di xëyee, nga nekk nekkoo Sénégal, nga xëy 10 heures ci suba wala 11 heures ci suba, nga taal live ba 6 heures ci ngoon.
Ba 6 heures ci ngoon, des fois nga dem ba guddi. Ta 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 ta. Man dama jaaxle quoi. Man damay gi laay yow dëgg, yow ñi ngay laay bal faale wuñ sa, faale wuñ la, lijjante wuñ la. Macky Sall ma nga sa nu mu tuddati ajak jag dem nekk ci ay nu mu tuddati, jaay ay clémentine ak yooyu. Yeneen leader yi dégg si.
Orange marocain.
Orange marocain. Yow yeneen gars yi ñoom ñi ngi seen biir kër yi toog, lijjante wuñ la. Nga ne yow doomu baadoola bi, yow yaay taxaw yow di sonal sa bopp, di wax yoo xamante ne amul benn sens. Affaire Adji Sarr bu yeboo noppi leen si, da ngeen yéene si ñaaw, yéene si am defet, da ngeen di sonal seen bopp. Loolu xoolal xale yi gën na ndaw xam nañ nu mu demee. Donc moo tax man buñ koy teg nii, man damay kontaan quoi. Dama naan ça montre que nag ñi wax dëgg Yàlla amuñu dara si luñ jàpp, moo tax ñu dawaat dellu si affaire Adji Sarr bi. Pour lan? Defuñu ko dara. Pour lan? Pour naqaral wala pour mel. Fekk nag yow da ngaa fekk koo xamante ni góomu xol da ko da cee guerre ba am ci lu mu ci am, nga ne yow da ngay ñëw pour perturber ko. Man gars yi dañ mën xamuñu actuellement nii.
Mais loolu dañoo war a wax ne ñoom lii Sénégalais yi gëmuñu ko. Suñ ko gëmoon duñu voteel Bassirou Diomaye Faye. Mais comme que Sénégalais yi gëmuñu lii ba voteel ñii, kon ñun nañ teggi beneen côté.
Ñu instant yi bu ñu muusoon, xam nga lan la ñuy def? Bu ñu muusoon dañuy naan, comment dirais-je, dañuy dem xool par exemple ci seeni action du gouvernement yi ñuy teg, ñoom fan la ñuy defee ay failles, nga ñëw ko mettre ko sur la place publique, critiquer leen, tirer sur les ficelles, wax lu la saf. Mais yow ñoo xamante ni yow maanaam yow tension bi ngay xëcc yow si sa côté pour xeex ak ñoom, ñoom si tension boobu lañ yéegee pouvoir. Maanaam ñoo xamante ni amul lu ñu leen tegul dans l'opposition. Maanaam tey jii amul dara loo xamante ni opposition mun na ko defaat.
Dañoo gat sa ba dër.
Yow nga ne yow da ngay def, yow nga ne yow ñooñu ngay nekk, yow nga ne da nga leen di xupp quoi, da nga leen di xupp. Ñi est-ce que ñu ngi toog di xalaat des fois ñan lañ jàkkaarloo? Maanaam ñoom da ngay toog ne ñii bëri ay, malheureusement mooy loolu, parce que ñi si bëri ay paa yu màgget yu dee lañu, ci réseau yi lañ seen Ak ay maire yoo xam ne ay maire yu perte lañ, ñoo fa nekk, waroon dem gérer seen famille ou bien waroon dem xool nan la ñuy defee leneen, ñu nekk si réseau yi di fen matin midi soir.
ak ay maire. Lamine, wax ji yëpp ci réseaux sociaux yi lay yem.
Ci réseau yi la yam, ñoom ñoo la ko gën a xam.
Kenn du ci wàcc ci terrain bi kenn.
Kaa ma wax la, kaa ma wax la.
Kaay ma wax la, xoolal seen dernière manifestation bi ñu defoon. Yaa ngi koy fàttaliku. Dañoo woo président mu yabal leen ak ay doomu aadama yu leen couverture, ay gendarme yu leen couverture. Moussa Fall honorable Kona.
Defal nànk ma wax la, defal nànk rek ma wax la. Gis nga ñu ci bëri si ñoom nag, barki Yàlla, politique intéressé wu leen de. Macky Sall intéressé wu leen, Sonko intéressé wu leen, Diomaye intéressé wu leen, Sénégal si boppam intéressé wu. Est-ce que xam nga lan moo leen dal? Dañoo stressé wu fi ñu nekk Europe ba ñu nekk, dañoo am benn stress bu nekk seen bopp bi, dañoo manqué environnement social bi nga xamante ni am na Sénégal. Maanaam nga toog si jataay naan ataay, affaire yooyu noonu, dañoo tëju si quatre coins, affaire yi stress jàpp leen. Maintenant c'est des gens yoo xamante ni dañuy bëgg dund, dañuy adrénaline da leen di manqué. Nee na ñoom ñooy nekk si panel yi, à chaque fois dañuy xool tension fu mu
Déggal Mama Africa naan ma jël ma.
C'est ça nag, gis nga loolu nag mooy problème bi. Loolu moo leen di jàpp nag ba des fois ñuy nekk ci panel yi di déliré naan Ousmane Sonko lii. Mais ku ñoom ku ci jël sa njëgënaay tëdd nelaw laa la wax, naan sa café, da ngay xam bu baax ne yow mii nii ci ay fen nga nekk. Da ngay xam bu baax si ne maintenant nag stress boobu noonu nag moom lañ nekk nag di génne si réseau yi, di génne loolu noonu nag nekk te côté bële nag Nga gëm ni boo nekkee dans l'opposition ci beneen côté bële, si ngay gën a mën a génnee nag colère bi nekk si yow, si ngay gën a mën a saaga, si ngay gën a mën a ruube, maanaam dund dund bandi quoi, dund town, affaire yooyu noonu. Loolu laa nag ñu ci bëri loolu lañ ko jàppee. Ñu ci bëri.
Mais man li ma xamoon mooy soo perte, soo guerree nga perte guerre bi, da ngay dem wuti ay armes yu baax a baax a baax a baax pour ñëw taxaw. Armes yi mooy lan? Mooy fépp foo xamante ni jaaroon naa fa ba ñàkk, du ma fa jaaraat, ndax su ma fa jaaraatee damay ñàkk. Nguur gi man maa ko yoroon, perte naa ko, génn na ci samay loxo. Léegi nan laay def pour ma jàkkaarloog waa Pastef yii? Benn laay def mooy ñii boo leen saagaa ndey safu leen, ndax dañ leen a tëj kaso ay 11 mois. Soo leen waxee ay doomu biiral ngeen, duñ la faale, ndax Ousmane Sonko lañ ko njëkk a wax. Soo leen waxee loo leen mën a wax, ñooñu dañ koo dërkiis. Ñooñu dañoo ale seen yoon nekkatul ci ay saagaak ay yooyu. Léegi xam nga léegi lay noo waroon a def ne ah xaaral ma toog déglu leen heure bu ñu génnee def benn erreur, ma génne toog wax ko ci internet bi, delluwaat sama toog toog. Waaye déedéet, doo ko def de. Da ngay xëy suba ba ngoon jot di nga wax ba mujj gi da ngay wax loo xamante ni kenn duñ la sax faale, duñ la sax lijjantee. Léegi yow ñi nga jàkkaar lool war a xeex ak ñoom, ay booy yoo xamante ne ay booy yu ndaw ñoo fi nekk, ñoo dàq tontu ci àdduna bi, booy ñoo dàq bind ci àdduna bi, booy kuy tontu ay labbe di ko tontu ay Bougane Gueye, ay ustaas yu génn taxaw wax ñu tontu la, booy yor seen connexion bu dal, jàng ba pare xam nan la ñuy tontee ak fan la ñuy waxee. Yow nga toog nga ne ñooñu da ngay xeex ak ñoom, te ñooñu ñoo la gën a bëri ci réseau yi. Léegi fu ngeen jëm?
Moo jaaxal. Te en plus de ça sax, gis nga yéen a ngi fàttaliku ay jamono ci ginnaaw tu lan lañ ñu doon sonalee naan lan ay vaar vaar vaar, indi ay vidéo yoo xamante ni saar bokkul sax ak li nga xamante ni moom mooy sujet bi. Léegi ana vaar yooyu léegi?
Bàyyi nañ ko.
Mi ngi noonu nag.
1800 la xaw ma 1600 anamu.
Léegi mi ngi noonu nag, noonu la ñuy def, dañuy wut fu ñu langaam, bu ñu langaamoo fenn xam ne fii doxul ñu dem la, maanaam ay golo lañ ko, maanaam golo yoo xamante ni dañuy nekk ci àll boo xamante ni mooy loolu, garab yi day bëri, da ngay dàqante dóor kii daw fii jàpp ni. Léegi ana vaar yi ñu doon wax fu mu mujj?
Ak yow Lamine, yow yaa ngi fàttaliku fan yële bi ñu xaw ma DPG, xaw ma DP, déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Seet tet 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 li ma gën a jaaxal la, ñu dem dañuy jëm jëli ay nit, kooku ñëw naan xam-xam laay wax, man su ngeen ma déglu déglu xam-xam. Seet ah Ousmane da koy dem def. Léegi anamu fan la mujjee Lamine?
Fii ku fi taxaw di fi waxati waxu article, man jàpp naa ni dañ la war a taal. Parce que moom chaque jour dama leen koy fàttali, nee naa leen da ngeen dem fay nit, fay ay mercenaires, indi leen ci réseau bi pour ñuy manipuler.
Billahi.
Avant ngeen di fay sax, seen gens yi fi nekkoon ñoom dañoo ñëwoon di ñu expliquer des choses yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak texte yi nga xamante ni moom moo wax cas concerné. Commencé que si Ousmane Sonko bañ naan dafa nekk état de contumace, ku ci dàq fen sa moroom nga ne kii la. Ñu ne jàpp nañ Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko bi ñu jàpp du moom, gisuñu ko, sàcc bi leen jàpp, waaye jàppuñu ki nga xamante moom lañ condamné si affaire bi. Loolu nga xam ne xel sax yennuwul maanaa, xel nanguwu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu demaat ci code électoral, article 57 bi wax ci wàllum dissolution parti politique yi, ñu jël généraliser ko, képp ku bokk ci parti bu ñu dissoudre doo nekk candidat. Ñu jàpp foofu, jàpp foofu ba sonn, sottiwut, ñu demaat recourir daw jëli code COCC bi 821, 812, 811, indi ko teg ko, wax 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 ba sonn, mujjul fenn. Ñu jóge foofu noonu, DGE, radiation Ousmane Sonko bi jaarul yoon, ñoom ñu ne ñëw jaar na yoon. Lu état bi wax rek loo xamante ni c'était contre Ousmane Sonko de jamono boobu, ñoom dañuy ñëw ne jaar seen ànd ci. Ñu dem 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 juge yi
dañ leen di gën a toroxal. Xoolal bi ñu jógee Ziguinchor ci saaba si fay bi ñu ñëwee Dakar, ki nekk Dakar moom dafa xuus ba xuus ba xuus ci lu yoonam nekkul.
Kooku dof la, kooku dof la, kooku dafa motiver ba du maanaam problème yi ñu doon am, yi ñu doon jànkonteel daanaka en commençant contumace di wàcc, waa ji lépp la tot A ba Z. Te pourtant ñoom dañ doon nekk si panel yi di fen naan juge bi buñ ko laajee si lii, si lii lay tontu, waaye lee du si tontu. Loolu lañ doon wax, ñu ne juge bi warul wax si contumace bi, dafa war a wax si lan radiation bi kese, parce que bu duggee si contumace bi rek motivation bi du jaar yoon, ay Maane et cetera, ces genre de personnes. Loolu lañ doon wax si panel yi fii. Yow juge boo xam ne dafa jàng, koo xamante ni def concours dugg.
Mais non, ñoom ñoo gën a jàng ñooñu de la.
Maîtriser ko, nga taxaw naan juge bi waru wax si contumace, dañ si liñ ko laaj rek ci lay tontu, ci radiation bi rek lay tontu.
Du nekk ñu wax ko rab Sabassi Faye, Sabassi Faye sax garaaw. Racine John dafa dugg si contumace bi, dugg si biir laa la wax, motivation bi da nga koy lire sax, da ngay am envie di naan ay café, di toogaat di lire, di liiraat. Waa ji gën leen sadik.
Jaar naa la.
Affaire yi bu leer nañ, ñoom ñu taxaw di fen ay père noonu nag taxaw fay gauche naan la hee ah.
Ak Fall Beydi, Fall Beydi.
Fall Beydi moom laa père no. Li ma si metti, gars yi si boppam yi doon wax ni je suis républicain, gars yi doon wax di naan man lépp loo xamante ni par exemple loolu la yoon wax dama si ànd, gars yi doon wax man du ma critiquer justice.
Balaakin ñëw na, Balaakin moo doon wax naan comme ñun léegi nan la ñuy def ba.
Kooku góor jigéen la, kooku man kooku du ma sax wax ay waxam, góor jigéen la, man ay góor jigéen
moo doon wax naan non, ñun léegi suñ fekkee gars yi di manifester, ambulant yi bu ñu stressé woo dugg ci di manifester, léegi ñu raxaloo ci ñoom seen biir mën a def suñu liggéey. Yow yéen amu leen fit.
Day dul tapet la, nekkul Sénégal sax, nekkul sax Sénégal, day fen, nekkul sax Sénégal, day fen.
Non.
Soo xamoon ki nekk si ginnaaw écran bi, billah wala di nga dem menacé ji leneen. Waaw, du ma tardé wu si su ma ne laa dinaa la kepp te barke alxuraanu karim dinaa la kepp.
Bàyyi ko waay, ku nekk koo xam ne nekkul
Loolu noonu balaa ki da ngay dem nga laaj ko nu mu tuddati, comment dire, seen dof boobu noonu, demal nga laaj ko taalibe, demal nga laaj ko, dana la wax. Su ma ne laa yow dinaa la kepp, yow dinaa la kepp te du may wax, demal laaj ko taalibe.
Wala bi nañ continuer fi ñu nekkoon. Léegi am kenn ku ñëw ci ñoom ne léegi élection yi jub si na, léegi ñu ne Sabassy Faye nee na contumace bi nangam, kii nee na lii, ñu dem jëli tiktoker indi ko dugal ko ci internet bi, mu topp leen ak article yi guddi, article yi bëccëg. Léegi am benn jigéen bu fi nekkoon bu ñuy wax Saliha, lu ñu teg mu ne leen lii ngeen di wax man ànduma ak kenn, waaye li ngeen di wax du droit, du loi. Te su ngeen demee ba ci cappaandaw gi, Assemblée nationale amul benn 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 droit naan day dem ay élection te conseil constitutionnel. Léegi anamu ñoom dañ ko doon saaga jour boobu. Léegi kan moo
Effectivement, dañ ko doon saaga benn laay bu mu doon waxee genre yooyu, parce que ñoom nekkuñu woon. Maanaam yow gisoo ba à la fin sax ñi la doon wax naan je suis républicain, man lu juge yi wax dama koy appliquer, man la lu ñu décision bu ñu jël dama koy automatiquement bul bi tourné tourné rek nga dégg ñoo xamante ñu naan ñu gars yi commencé di xas conseil constitutionnel, gars yi commencé xas juge suprême, gars te ñoom si seen jëmmi bopp ñoo doon wax ñoom ay républicain lañ, lu juge tracé dañ koy def, parce que amoon nañ ultime conviction que ni juge bi bu tracé day nekk tracé de leur côté. Loolu lañ foogoon. Par Yàlla def na ko, par Yàlla def lu ñu doon wax yëpp ay fen la. Léegi nag ñu commencé nag ay père neurone, père Fall bëri naan ne conseil constitutionnel bi dañ leen ay tapet lañ xaw, maanaam nga dégg moment boobu, maanaam ñoom yi ñu doon tere sax ñi nga xamante ne ñoo nekk si opposition mer, naam c'est normal boo nee zone nga mer nga wax yenn yi, mais ñoom sax dañoo dem ba à la fin nekk si pouvoir ba pare, ñoom ñoo doon naxasal institution yooyu noonu. En étant au pouvoir ñoo doon xas juge conseil constitutionnel yi. Opposition sax mun nañ comprendre, y a pas de souci, mais ñoom ci seen jëmi boobu ngay woote républicain, yow après yow yaa taxawee boor boobu, buñ jugee duñu fatt mbel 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 ay paa yu ñàkk fayda, tekkiwuñu dara, des mbaam yoo xamante ni wax rek lañ mën, mënuñu dara. Ay maire soo leen jëlee ñoom ñëpp laa la wax, à 95% seen tranche d'âge mi ngi si entre 40, 45 ans dem ba 60. Ñoom ñëpp laa la wax nag, ñoom ñëpp ñi ci am 30 wàcc suuf bëriwut, ay ñaar ak ñett boo ci compté matuñu 10. Maanaam boo jëlee réseau bi yëpp matuñu 10. Ñi si des ñëpp ñu ngi ci entre 45 ans jëm 60. Te panel yi ñi si gën a ñàkk fayda gën seen ñàkk
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Booy nañ dalal.
Par exemple
Ziar naa leen.
Ma daanele si Mamadou Ba.
Non. Bàyyi mu wax, bàyyi ko mu continuer, bàyyi ko mu continuer. Lamine bu réew, ziar naa la.
Exemple bu ma leen
Papa Ndongo, ziar naa la, continuer.
Yàlla borom.
Par exemple man suma domaine am na kenn si ñoom koo xamante ni ñoo bokk même domaine, ñoo bokk même domaine. Barki alxuraanu karim, dañuy waxtaan, mu may wax technologie yoo xamante ni technologie yooyu ba muy am man juddooguma. Technologie du ma sax juddooguma, technologie yooyu ba muy am mun naa ne sama yaay juddu na sax, sama yaay juddoogul. Technologie yooyu noonu, barki Yàlla moo ko expliqué ci Thierno Alassane Sall la bokk, muy wax technologie yoo xamante ni c'est dépassé, c'est carrément dépassé.
Xam naa ki nga wax, paala de, paala du xale de.
Voilà, ci loolu laa comprendre, ma ne ok, ñi kay esprit ancien bi ñu yor moo waral ñu am yenn comportement yi. Barki Yàlla, ma déggee loolu ma xam ni kii esprit ancien bi mu yor moo waral mu am benn comportement, parce que man ak moom ñoo bokk domaine.
Mais mi moom mi may wax des technologies yoo xamante ni c'est dépassé, c'est des choses yoo xamante ni existé tout sax laa la si jargon technologie.
Waaw Lamine nga ne.
Loolu rek laa la doy na comme baromètre. Moo tax yenn gars yi nii da leen gis noonu dinañ wax ba seen taat yi teppeeku, amuñu fit. Boo leen génnee si mbedd bi ñu noqu leen. Policiers yi soxla wuñ ñuy génn sax, ñun si suñu jëm bopp ñoo leen ëpp doole, ñoo leen mën, ay booy lañu, cere la ñuy dundee, entraînement, ñëw tëdd, dem defi lu ñuy def ñëwaat. Boo leen génnee si mbedd bi ñu koy génn noqu leen. Loolu laa am lu ma la doon wax may.
Ah MB, léegi am ngeen ndox? Am na waa ji waxoon mu ne yéen toll ngeen ay fan a ngi noonu amu leen ndox. MB do tijji sa micro.
Pape Ndong boo rey waaye wala barki Seydina Mohamed, xoolal lu leer la wax, lu mel ni midi la wax, barki Serigne Babacar Sy. Papa Ndongo ni mu ko waxee sax xamee wu ko noonu, war na Yàlla. Ak ñoo sonn, dañoo sonn booy, dañoo sonn si dëkk yu bon yi. Mais ziar naa la Lamine, ziar naa la Lamine bu réew si loo nekk.
ziar bu wér a wér.
Lamine ama Lamine xam nga seen live yi nekkul da ngay laaj Pape Ndong. Xam nga Papa Ndong passe partout la quoi. Papa Ndong moom passe partout la, moo tax moo xam ne lépp li si TikTok bi. Moo tax kenn du moom, barke Seydina Mohamed. Gis nga Papa Ndong ñii dañuñu dara, ñii gisuñ dara.
Macky Sall Kanko hokki laamu ngu, kanko hokki ɗum.
barke Yàlla moo tax gars yi. Non, Pape Ndongo combat bi. Je lâche 500, je lâche 500, je lâche 500 moom.
Non, j'ai demandé 300.
Mais raw.
Lamine, soo xamoon ni ñuy ree maak MB, gis nga ñi ah barki Seydina buri jaas do Macky Sall ala. Buri jaas do Macky Sall ala.
Ndongo.
Alioune, depuis quoi?
Kanko jam fi amee.
C'est bon, c'est déjà parti.
Laamu ngu.
Waaw, Papa Ndongo moo tax ma ne Lamine, billahi.
Ko kulɗo reedu, ko kulɗo reedu.
Moo tax ma ne leen Papa Ndongo, gis nga TikTok bi, gis nga TikTok bi ah. Ku si nekkul passe partout rek xamoo ci dara. Dama doon ree ree Papa Ndongo, damay ree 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 ba sonn, barki Seydina Mohamed. Damay dugg si live bi, gars yi dañ may daggal saaga, dañ may saaga saaga. Moo tax xool dama dem ba tul saaga yi, ba saaga yi lee xool saaga safatuma. Damaa dem ba saaga safatuma ci boppam. Barki Yàlla, wóor na Yàlla, parce que dafa am lu ma leen doon wax. Dama doon yëg seen live di leen wax politique nii la, nii la demee nii. Macky Sall li ngeen topp nii dina leen def ci loo xamante ne.
MB wan koreji ma mondo princesse Pël bu Sonko, princesse mondo o waɗi ɗum an mi jettatamo ka jetto an a jettata kam ɗo de so Allah jaaɓi.
Wat suusam ƴattude Pape Ndongo.
Wala a jetta kam an jettan woni.
Non, Pape Ndongo, live gars yi neexuñu, barki Seydina Mohamed la taa yooyu li ma gis nga jour bi ñuy validé.
Soo doon dem ci live sama mbokk Haalpulaar yi so non da ngay tiit ay la MB demal. Boy princesse, du ma la jël nga may saaga ay ndey. Ah, toogal foofu rek nga tapote, du ma la jël nga may saaga.
Non, kii ne ñemewul saaga. Xanaa léegi nag war nañ gëm Yàlla bàyyi saaga. Ma ne xanaa léegi nag war nañ gëm Yàlla bàyyi saaga. Saaga moom xanaa
Princesse bi bàyyi saaga mukk ci àdduna, wóor na Yàlla.
Ah.
Princesse du bàyyi saaga de, princesse.
Non, 650, 1250. Saaga moom war nañ ko bàyyi léegi. Saaga moom léegi kay bu ñuy saaga nañ saaga Macky Sall. Macky Sall kay lañu war a saaga, mais ñun moom war nañu bàyyi Yàlla ngir Yàlla ak yéen teg. Ñun dañoo saaga saaga, ñun saaga mënatuñu si ñun dara. Gis nga Pape Ndong, gis nga jour bi ñuy valider candidature Bassirou Diomaye Faye, Pape Ndong ku fekk Waaw, dina bàyyi kay, dina bàyyi kay.
Nee na bàyyi naa.
Ma ne Papa Ndong ku fekk wul jour bi ñuy valider candidature Bassirou Diomaye Faye, si kaw seen live la ma fekk ñu ni du dégg, ñu ni dañ fen di du dégg wala googa bi mi hee haɗi mayon de. Eh Assane ziar naa la si la. Papa Ndongo waaw de damaa tëj sama micro, xoola nangootuma wax.
Damaa tëj sama micro, gis nga borom live boobu sama xarit la, du ma wàccee. Damaa tëj sama micro di ree, di ree, barki sëñ dafa sama biir bi di
Xamoo Youssou?
Bari yéen
Lamine.
Xamoo Youssou, Youssou?
Oui.
Xamoo Youssou Gabon?
Youssou ban?
Lamine.
Youssou ban?
Lamine. Lamine. Lamine, ma fi yow.
Waaw, papa. Après MB dinaa ko laaj.
Lamine, xaaral waay, xaaral tuuti Lamine.
Lamine.
Waaw, Pape
Lamine, soo fekkee woon jour bi ñu validé candidature Ousmane Sonko. Sama dégg naa Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye.
Non, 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 bu Diomaye Faye bi. Non, Papa Ndongo. Papa Ndongo jour boobu, ah. Papa Ndongo jour boobu, barki Seydina Mohamed, gis nga live bi ma nekk, damaa ree. Dañ dégg nga Pape Ndongo, jour boobu damaa ree, barki Seydina Mohamed, ba sama biir bi di métti.
Wona Macky Sall ko kulɗo reedu, wona mi haalnimo o jamfi amen. Debbo makko seeraani, wona debbo makko.
Jour boobu, xam nga kan moo ma njëkk wax? Xoolal, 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 Pape Ndongo, Pape Ndongo, Papa Ndongo, Papa Ndongo, dama dugg seen live. Dama dugg seen live, ñu ne leen, mu ni ñu ma dégg ñu naan wona goonga, si tay ay fen lañu, wala fa day manipuler.
Damay bañ mu saaga ma, billaay.
Ñu ne Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye gañaaki. Bassirou, Papa Ndongo, Papa Ndongo, sama, ah.
Ɗum wona laawol.
Liberté SL ya pa.
Wona kamɓe ɓe gujji affaire o.
Papa
rewani laawol, rewani laawol.
Papa Ndongo. 300. Papa Ndongo. Gis nga jour boobu, ah. Ñu ne Walfadjri, Walfadjri ko fenooɓe kalata goonga bi on maayi tamit dañ ma bloqué, jour boobu dañ ma bloqué, après dañ ma débloqué.
Wona ndine ni. Wona kamɓe waɗi ɗum. Wona kanko Macky Sall waɗi ɗum. O waɗi hôpital Touba. O waɗi.
Papa Ndongo. Billahi jour boobu xoolal. Billahi dañ ma bloqué.
Boy
Papa Ndongo, Papa Ndongo, déglu ma waay, dama lay fenal tuuti, xaaral, xaaral, dama lay fenal tuuti, xaaral ma fenal la tuuti. Jour booba, billahi wallahi, dama ñëw ba ma yegg si kaw live bi rek ci gisaw micro, man leen yéen ngeen ma gari la ngeen lu xew, lu xew yéen, lu xew? Ñu ne ma yow wàccal live bi, yow saytaane nga, naa fekk nga, yow da ngay saaga say mbokk, nit ku bon nga. Dama ree ba léegi yéen de tey dee ngeen, tey ngeen dee de tey. Ñu ne ma wàccal, ñu ma bloqué. An ka jasɗo bandu pullo, pullo jasɗo fulɓe, an ka ɓerɗe bonɗe ɓe. Tey ngeen di dee tey. Min ma ne ko, Pape Ndongo, Pape Ndongo. Mbimi ɗum, mbimi ɗum tawi ko fulɓe jasɓe fulɓe, kay ko Macky Sall jasɓe fulɓe. Ñeneen ñi commencé daggal Macky Sall ci commentaire yi, ma ne aha, léegi ngeen comprendre, après ngeen comprendre. Gars yi commencé daggal Macky Sall ci commentaire, xoolal dama ree ba sama biir bi
MB, benn kàddu laa ci mënta muñ. Mooy bi ñuy wax Macky Sall, wona ko jabbuto, wona jam fi amen, wona Macky jam fi amen. Kanko itti laamu ngo, o hokki ɗum Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko. Ko jaasɗo. Macky Sall, keroog Macky Sall amul lu mu déggul ci pulaar, barke Alxuraan. Waaye président, bu ma saaga tey.
Yappa.
Bu ma saaga, kanamu danaa la jël.